Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Suma salaatu wasalaam ala asrafil mursalin, seydina maulana wa habibina wa tabibina Muhammad rasulillah ibn Abdullah. Ñu ngi santaat Yàlla di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad, di amaan mbégte ak contentement dellu si waat ak yéen seen émission Seral sa xol ci nabi. Ñu ciy nuyu bépp soppey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye rawatina ñi nga xam ne ñu ngi toog saa su ne di ko xaar. Waaye di jiital nuyoo bi nga xam ne mooy sëñ Moustapha borom kër gi, suñu sang. Yàlla na jàmmam yàgg, Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam ci barke Mohammed. Di nuyu ba di ko ziar, di nuyu képp ku nekk Kifne TV ak IFK rajo ak waa Xayra TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ziyaar waa ahlu bayti rasul yépp, macha allah. Waaye nag di nuyu ki nga xam ne moo di Asok foofu ci Kër Madaro, di nuyu waa Kër Madaro yépp, di leen ziyaara. Waaye di ziyaara xaritam Abdou Faye, macha allah. Baye Mouhamed, ñu ngi lay nuyu yow di la ziyaara, mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom it soppey Seydina Mouhamed lañ. Abdou Faye, ñu ngi lay nuyu, di nuyu El Hadj Sok, ñu gën ko xam ci turu As Sok. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen wax nag bii ñuy teg ñu ciy tagg Seydina Mouhamed. Maa ngi koy may waa Kër Madaro yi ñëpp, waaye rawatina ki nga xam ne moo di El Hadj Sok ak ki nga xam ne moo di Abdou Faye, Baye Mouhamed Faye. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Ñu leen bàyyi ngeen seetaan ko rek, incha allah ñu dellu siwaat ak yéen ci plateau bi.
Bi yonent bi waree gane àdduna altine, dafa ñëw ci Yàlla ni ko: Yàlla, may ma yonent bi juddu altine ma sagoo ko. Yàlla ni ko: dégg naa la. Talaata ñëw ci Yàlla ni ko: Yàlla, may ma yonent bi juddu talaata ma sagoo ko. Yàlla ni ko: dégg naa la. Àllarba ñëw ni Yàlla, may ma yonent bi juddu àllarba ma sagoo ko. Yàlla ni ko: dégg naa la. Tatabaaha bikal usur wa tasmu ca kayfa tarxa bika aliya ubahdaha aliya. Bis yi bis bu ne yaa ngi ñaan Yàlla, samedi noonu, dimanche noonu, ba Yàlla noppi foog ne noppi na, bëccëg ñëw ni ko: Yàlla, dimbali ma mu juddu bëccëg ma sagoo ko. Guddi ñëw ni Yàlla, dimbali ma mu juddu guddi ma sagoo ko. Mala yi xam ni Yàlla kat jox na jigéen muy Amina mu ëmb yonent bi te xam nañu ko. Mala yi def délégation ñoom it wax ak Yàlla ni ko: mayuñu yonent bi comme mënuñu koo ëmb, mënuñu koo jur, ndax doomu aadama gën ci loo bind. Ñu ngi lay ñaan ñun mala yi may ñu ñu nàmpal ko. Wa nazaati ma ngay xëccoo ak tuyuuru picc yi kaza wuxuusun ak njaay àll yi li xannaa ñin ngir nàmpal yonent bi. Xoolal njaay àll yi di weer di ñaan Yàlla, Yàlla di wax ak ñoom naan lisaanul qadri xat naa daa bihaaran jihaaran bi yextu sat xalimatuna bi duni. Amina ko jur, waaye nag xalimatu saadiya moo ma ci doy. Bi loolu lépp amee, bëccëg ak yëpp Yàlla ni leen dama koy partager, damay bàyyi ba sedd di jeex tàngoor di dugg, wala tàngoor di jeex sedd di dugg, damay bàyyi mag gi départ ci guddi gi jeex ci fajar gi. Fajar kenn moomu ko, fajar xamoo ci guddi la bokk, xamoo ci bëccëg la bokk. Fajar foo koy classé? Guddi gi la mat gi départ bi 2 heures du matin di jot 3 heures du matin la ni yaay parel maa ngi ñëw. Amina nee na may xool ci néeg bi, nee na man ak moom rek, néeg bi lëndëm lool, waaye ma jékki ba caa gis néeg bi di leer. Mu ni ko: yaay parel maa ngi ñëw. Amina nee na may xool ci biir néeg bi luy wax. Mu ni ko: yaay, man mi ci sa biir maay wax ak yow Moustapha, pareel yaay damay ñëw. Amina nee na ma def ni jigéen di def, mooy jël naa sër bu weex tàllal sama ñaari tànk teg ci sama kaw, jàpp naa ni fi doom di jaar lay jaar, parce que musuma yëg jafte, musuma yëg faar yu metti, musuma yëg ndigg luy metti, musuma tifli, musuma wàccu. Nee na mu ni ma: yaay pareel maa ngi ñëw. Amina nee na ma tàllal sama ñaari tànk jël mbalaan lal ci sama kaw. Mu ni ko: yaay, bu may ñëw du ma ñëw fi nit ñi di ñëwee, yaay ci jumbox lay jaar. Waaye yaay, bu may ganee àdduna di nga toog ñaari waxtu doo ma gis. Balaa ñaari waxtu yooyu yaay, am na ñaari laaf yu weex départ nañu, ñu ngi ñëw ci néeg bi la ñuy dugg. Waaye yaay, boo leen gisee bugguma nga yuuxu, ndax dañuy ñëw pour ñëw. Li war a metti jigéen ba mu war a yëg mat, loolu la ñuy dindi ci yow. La ma ataaha allazi yaati nisa ara at janaxa tayri nafa ma hala min jusumi. Yaay lu weex mooy ñëw. Amina nee na may xool jékki ba caa gis laa fi weex. Ayda nee na laa fi dugg ci néeg bi, ma leen di xool ndax sama doom wax na ma ko. Nee na may xool laafi, benn laafi roof ci sama faaru ndeyjoor, beneen laafi roof sama faaru càmmoñ. Nee na ma gis ñuy forote, mu mel ni péex moo xam ne kilim foo natt péexaay bi passé na ko. Nee na ñu jékk ba caagu rocceeku ñoom ñaar, ma leen di xool ñuy dem, ma leen di xool ñuy dem ba gisatuma leen. Mu ni ko: yaay, ñaari jigéen a ngi ñëw de.
Kenn ki Asiyatu lay tudd, jabaru Firawna, kii ci des Mariama yaayu Aysa lay doon. Yaay dañu ma war a jël si, dañuy xaar ma gane àdduna. Yaay sama yaay nag, waaye li départ ci sama jumbux ba ci samay oom, Yàlla mayu la nga gis ko, donte nag yaay sama way jur wu jigéen, Yàlla mayu ko kenn. Nit musulaa wax ni la may sang yonent bi. Ba bi mu génnee àdduna benn yoon lañ ko sang, mooy bi mu génnee àdduna. Te biñ koy sang ay da simiwunu ay yére njool Màkka, noonu lañ ko sangee. Ci biir sang gi dañ ko taxawal, muy wax ak Ali ibn Abi Talib naan ko: Ali, bu ngeen may sang gëmmu leen sama cër yi, ku ci jàkkaarloo moom sa bët dina tuuru. Seyna Ali ibn Abi Talib nee na Seyna yonent bi noonu lañ ko doon sange. Waaye ne bi yaa ji tollee ci mat, mu ne ko: ah yaay, parel, jigéen ñaa ngi ñëw, mooy Asiyatu. Wa xad ra'at niswatun xad xul na asiyatun wa bintu imrana tiikil xuuru laa takkimi. Amina nee na may xool ñaari uur ay yi, nee na Asiya ngi njool ca kaw, jabar Firawna, ak Mariama yaayu Isa. Nee na ma leen di xool, seen bët yaa ngi weex tal. Nee na ñu taxaw rek di ma xool di muuñ, ma leen di xool, jékki ba ci yàgg ma dégg am leer gu départ asamaan fëq toiture bi, ñëw ba tolloog sama jubbux. Nee na mu naan ko: yaay, maa ngi ñëw, yaay, yaay, maa ngi nii di ñëw, yaay. Ndeysaan Amina nee na may xool rek gis tànku ndeyjoor, nee na foo natt ci taara weex tàll, nee na maa ngi ko gis ak juróomi baaraam yi. Mu naan ko: yaay, maa ngi ñëw, yaay, yaay, maa ngi ñëw. Léeg-léeg mu dégg mu naan subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, waaye di defal yaayam naan ko: yaay, maa ngi ñëw, yaay, yaay, maa ngi ñëw. Amina nee na may xool ndeysaan tànk bi ndeyjoor bi mu weex tàll muy génn, may xool muy génn, mu naan ko: yaay, man mii may ñëw. Nee na may xool ba tànk bi tolloog oom bi. Amina nee na mu mel ne lun bolok, ma gis tànk càmmoñ bi génn, mu naan ko: yaay, man maay ñëw, yaay, yaay, maa ngi nii di ñëw, yaay. Amina nee na may dégg baat bi mel ni écho, yaay, maa ngi ñëw. Waaye ci saa si noonu da ngay gis Yàlla di teral àdduna: wa kullama li xurayshin dabaxat nataxat bi xamli xayri ibadillahi kullihimi fa ahdaratil ardu wal asjaaru xat xumilat fa summiya al aamu amal fathi wa rafami. Mbooleem garab yi dañoo vert ñu woon. Bi njool màkk yi juddu, garab yëpp dañoo verte. Da ngay dégg ñu naan nit ñi dañuy lekkante comme ay jën. Ay da jën yi ci biir géej dañ doon lekkante, mais bi yonent bi gane àdduna amul benn jën bu am droit songu sa morom. Da ngay daw ba romb ko rek akolaat ko ni ko sangu Màkka ak Medina mu ngi ñëw. Da ngay gis njanaaw daw dàq ji morom, gaynde dàq ji till, akolaat ko ni ko bis yonent bi tey la. Mu naan ko: yaay, maa ngi ñëw. Amina nee na bi mu demee ba toll ci ñaari oom yi ba nga xam ne kenn warta gis ay poojam, nee na ci la kenn ko jigéen ki fel sama bopp nank. Nee na ma puus, mënatu maa xool yonent bi. Nee na ñu puusal ma miir bi, ma jàkkaarloo Kaaba gi, ma gis ñu def ci ñetti drapeau, Kaaba gi rafet lool. Xam nga nit ko kontaan ni muy jaayoo. Amina nee na maa ngi xool Kaaba gi, maalat ma miilan ma al arkaani. Nee na Kaaba gi di def nii, di mel ni dafay jaayoo di tiitar ni waay ki taxoon ñu tabax ma mu ngi ñëw. Amina nee na ma gis ñetti drapeau ñu samp ko ci: liwaa'ul hamdi, liwaa'ul karamati, liwaa'ul maghfirati. Nee na mu naan ko: yaay, maa ngi ñëw. Amina nee na ci wax jooju laa jékki ba ci yàgg rek yëgatuma sama bopp. Ayda Amina nee na may nelaw di nelaw ba ci yàgg ma tiit ci ay nelaw. Doom buy juddu faw deret génn. Amina nee na ma puus samay tànk, nee na gisuma deret. Ma xool li ma sangoo changé wul. Sama kanam bu dee nit tëdd na fi, bu dee lal bu tal bu ñu lal, di nga gis ni am na fu nit tëdd. Amina nee na ma xool mu liis ba tey, ma xool ndeyjoor gisuma sama doom, ma xool càmmoñ gisuma sama doom. Amina nee na ma ni bërit jug yuuxu: an sama doom? Abdul Mutalib tiite néegam daw ni ko: lu xew? Mu ne ko: am naa doom. Mu ne ko: amoo doom, anamu? Ñoom ñaar ñu daw génn ci biti, ci la ñu indiwaate njool màkk ci biir néeg bi. Amina nee na bi ma dawee ànd ak Abdul Mutalib, maa ngi fekk ñu laxas ko ndeysaan, mu ànd ak 32 bëñ, benn bëñ bu nekk laalul moroomam, parce que Yàlla nee na nit ay bëñam bu ñu laalantee, buy lekk yàpp mën na cee dugg di ko sonal. Bañ lu sonal njool màkk taxoon na Yàlla ni ko bëñ bu ne amul droit laal moroomam, yàpp du tak ci bëñu yonent bi. Mu indaale 32 dents. Amina nee na ma tiim ko, xool muy xeeñ parfum boo xam ne bu ma ko nooyee day ñëw ba sama loos bi ndax xet gu neex. Nee na ma gis mu jël baaraamu ndeyjoor bi dugal ci gémmiñ gi, maa ngi xool tuñ yi. Nee na ma gis soow mi ni muy génnee. Nee na mu jël baaraamu càmmoñ bi joxoñ ko ci kaw di xool weer wi, bu xoolee weer wi dem ndeyjoor, bu xoolee mu dem càmmoñ. Wa is ata kaana masruran yu xaaloo makxulan kama kaana maxtuunan bila alami. Mu tëdd ci lal bi, liir buy doog a juddu, naan subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Yaayam ni ko cas fop, foon ko ndeyjoor, foon ko càmmoñ. Kooku moom gàmmu yonent bi.
Macha allah, macha allah, sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom, sangu sang yi, ki tax lépp am. Nee naa lépp luy leer mbaa luy raam mbaa luy noyyi ci darajey rasulillahi lañ ko bindee. Kon nag lépp lu waay am, lépp lu waay man, lépp lu waay def, na ko def ngir Seydina Muhammad, ndax nabi nag moo jar lépp. Macha allah, Seydina Muhammad moo jara tàntal, Seydina Muhammad moo jara def sa alal, Seydina Muhammad moo jara tagg. Nee naa lu waay neex neex baat nga mën a way te wayoo ki nga xam ne moo di sangu sang yi, ki nga xam ne moom la Yàlla safoo, moom la Yàlla faale, ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci kaw, ki nga xam ne mooy leeru Yàlla gi, ki nga xam ne mooy jaasi Yàlla yi, ki nga xam ne mooy buntu àjjana, ki nga xam ne nag macha allah moom rekk a tax Yàlla amal lépp lu am. Sangu sang yi, borom bayreeru or ba ca Medina.
Di ñaan Yàlla, Yàlla na fa ñëpp dem ziyaara ko. Bi may tegaat nag, maa ngi koy may ki nga xam ne moo di Waali Seen, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar. Waaye di nuyu ki nga xam ne moo di Alsaan, di nuyu ki nga xam ne moo di Buso Kanji, Ami Jonn, maa ngi koy nuyu di ko ziyaar. Waaye di ziyaar képp nga xam ne rek yaa ngi toog di xaar sa émission Seral sa xol ci Nabi, maa ngi la ciy nuyu di la ziyaara. Bi may tegaat ñooñ ma lim léegi, ñoom laa koy may, ñu ci tagg Seydina Muhammad sangu sang yi. Damay bàyyi rek ñu seetaan ka daa dellu sewaat ak yéen ci plateau bi, incha allahu rabbi. Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu Yàlla taas ci barkeem, ñu gën koo bëgg, gën koo sopp. Ndax Seydina Muhammad nag, loo ko sopp sa leer di gën di yokk, rawat na ñun jigéen ñi, ndax Yàlla moo ko taaral. Kon ku Yàlla taaral, ku ko taaral Yàlla taaral la, ku ko bëgg Yàlla bëgg la, ku ko jox lépp Yàlla jox la lépp. Ndax Seydina Muhammad nag moo jara def lépp, ki nga xam ne bu ñuy may du xalaat. Kon lu ñuy def ci moom buñ ko xalaat. Sangu sang yi ibn Abdullah Seydina Muhammad saahibul taaji, saahibul darajati, njool màkk, njool Medina, mooy njool fépp, ndax nabi rek moo tax lépp am, sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na nag bi may tegaat dama koy may ñi nga xam ne ñoo di famille Ndoyeen, Ci jiital sama rakk Amina Ndoy, maa ngi koy nuyu bu baax, yaay Mouhamed Diagne, di ko ziar. Waaye di nuyu Fat Bintu madame Seck, sama rakk, maa ngi lay bégge lu bëree bëree bëri. Di nuyu sunu yaay Roxaya Jaxate, waaye nuyu sama seexandoo Mouhamed, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Elage, maa ngi leen di ziar. Di nuyu sunu papa Ibrahima Ndoy, di nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen màggal, di wax na nii lay demee saa su ne ci seen émission Seral sa xol ci nabi, ndax moom rek a jara seral xol, ndax moom mooy sunu lépp, sangu-sang yi. Nee naa li ñuy wax du sunu man-man, du sunu jàng, waaye nag ki ñu wanaleeg Seydina Mohamed moo waral lii, muy El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, taas ñu ci barkeem, ci barke Seydina Mohamed. Nee naa sago bu ñu amul ci Seydina Mohamed rek, Yàlla ak moom la, ndax moo ñu jàngal nuñ koy téye, waaye jàngal ñu nan lañ koy bëggee. Macha Allah, ba tax na nag bi may tegaat ñooñu ma lim famille Ndoyeen, ñoom laa koy may ñu seetaan ko rek, daa dellu sewaat ak yéen ci plateau bi, incha allahu rabbi.
Maa ngi fentu way jëme ci jëm ji waral sunu jëmm yee. Festival Salam yónneen ñu may xeeti teraanga yu ne. Nabi lu Yàlla amal moo waral xayrul anbiya. Tey ma bàkk la. Aco bismil ilaahi, maa ngi fentu way. Aca jëme ci jëmm ji waral ñu sunu jëmm yee. Ana taalibey Maam Baay Ñas, seen loxo ca kaw ma xool. Ayda moom mi nu may xeeti teraanga yu ne. Yusu lu Yàlla amal moo waral moom xayrul anbiya. Ay waay, nit ku sàggante réer bilaay ba fàtte ka la fal. Fayoo naar bi xoromam na njukkal yónneen be. Sidi Barxaama Maam Baay tagg na yónneen be. Delloo ko njukkal, ay waay, war na kuy julli. Ayda jar na gont ka xëy yow di julli ci moom. Yuusu Nduur sunu baay ji gàcce ngalaama. Papa Mara Ñas, Papa Mara, man santu naa bi Yàlla defee. Xoolal ñu ne ci xeetam di julli dellu doon géwélam. Yuusu Nduur sama baay jaa ngi nii. Rimka delloo ko njukkal, Ayda war na kuy julli. Ayda yow jar na gont ka xëy yow de julli ci moom. Lay lay la la, bayu Fatima. Ba Yàlla naan alastu bi rabbikum moo ni woon. Fekke booba maa ngay defar xayrul anbiya. Oh, festival Salam. Wala taqiyal xayfi mutawala. Fakrim bi Modou Fall si dara jaam la nuy amee, oh, yonen. Modou Fall Fakrim bi Papa Abdoul Aziz Mbaye mu lay da baax, mu lay da baax lan la tuddee Fa akrim bihi si darajaam la nuy amee yonen Mustafa yi Muntaxa ikilinoog daayin xudrato saxa yaay sama géer. Sang waa nga Medina yonen Youssou Ndour sunu waajaañu gën yonen xayrul anbiya. Moo tax maa ko sañ a way géwélu yonen la xayrul anbiya yaay sama géer. Tey ma bàkk loo man maa ngi ñaan sunu way siw ba war a àdduna keroog bu saa taxawee ñu jóg jàlle noo. J'espère que kontaan ngeen. Dama bëgg nag ñu rendre hommage. Dama bëgg may yalwaan sunu borom di leen ñaan ñun ñëpp ñu àndandoo sargal waa ju baax ji, sunu papa ji, ñu rendre ko hommage ndax bi ñëpp xamee ne damay ñëw, kenn du la tuutal la ma ñëpp doon ñaan, te kenn du la tuutal nag moo ko wax yonent bi. Papa ma bëggoon, xam naa ne di ma ko may parce que sa live bi nga defoon nit ñi dañ ko namaat. Papa Mara Dieng sam papa foog mu may ma ko, bu ko woyee ba pare laay soog a woy. Jóg leen ñu taxaw rendre ko hommage ngir daraja yonent bi. Dimbali leen ma rek, dañ ko war a rendre hommage. Na ñëpp jóg taxaw ñu rendre ko hommage. Tuuti rek laa ciy def parce que dañ la namm. Xam lan laa koy defal.
Waaye di ci nuyu képp ku nga xam ne rek yaa ngi toogoon di xaar sa émission Seral sa xol ci nabi, ndax Seydina Mohamed nee naa kenn du moom. Ba tax na loo ko dippee rek dafay neex ba dàqalem. Moo tax gars yi duñ ci doyal, waaye sax àjjuma nii lay demee seen émission Seral sa xol ci nabi fii ci Kifne TV. Di ci nuyu ñëpp, di leen ziar, di ci màggal ñëpp, waaye nuyu Abdou Faye ak fameem ak njabootam gépp, ñu ngi leen di ziar. As soog duñ la fàtte, borom kër ma daaro, ñu ngi lay bëggee lu bëree bëree bëri. Nee naa di nuyu waa kër ma daaro yëpp, waaye di fa nuyu ki nga xam ne moo di Ummi Kanam, sunu mag di sëy foofu ca kër ma daaro, ñu ngi koy ciy nuyu di ko ziar. Mbokku téléspectateur, fii la ñuy tàggatu ak yéen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu ci seen benn émission Seral sa xol ci nabi, incha allahu rabbi. Jaa ngeen jëf.